Assane wax na ay wax yu tegginiwul yoo xam ne que ñëpp naqarlu nañ ko. Man sam bopp naqarlu naa ko. Wax won naa ko it te yëgal naa ko it, naqarlu naa ko. Man baalu na ma te it nee na que mu ngi jéggalu. Xamul vraiment xolam tàng na, wax na, dérapé na, dégg nga, te it d'accord na ne que vraiment man joxoon na ma kàddoom ne que dina jox opinion ci lépp loo xam ne ci marche réew bi la, te fekk du yegg ci maanaam yenn expression yi. Te it mu ngi def ay jëf yu rafet it, parce que école bii ñuy muy wax ci kii bi, ci cassette bi, daanaka moom moo jiite construction yi ñu fay def, moom moo jiite aménagement yi ñu fay def, moom moo fa jiite assainissement yi ñu fay def, table banc yi ñu renouveler ak yooyu yëpp, Assane a nekk à la base. Kon c'est quelqu'un qui en réalité est un patriote, qui a un bu yor patriote la boo xam ne xëy na ni muy naqarloo du noonu. Bon, te it xëy na laaj na, bëgg na it ñu war ko mën a dimbali, bon, pour que mu mën a participer ci débat politique yi ak débat civil yi, te fekk du utiliser yenn kàddu yi. Léegi nag li ñuy naqarlu moom moo di que li jàngat bi ma ciy def moom moo di toujours du jàngat sax, dafa di loo xam ne man dama ko yàgg jooytu. Moom moo di que Sénégal dañoo am habitude bu ñu takkalee nit ndombo tànk day jaay doole, maanaam manteau bi mu yor ak yar bi mu yor, ku mu romb dóor toj sa bopp. Te foog naa ne que bu fekk justice warul doxee noonu. Yàgg nañu dégg amul presque procédure boo xam ne que wax naa ci, maanaam mbiru tribunal boo xam ne wax naa ci te jëluma baaraam duut ko ci loo xam ne que ñu ngi topp nit ki ci lu mu deful, ñu ngi jéem a sànk nit ki ci lu mu deful. Te loolu lépp dañ koy def pour mun a téye nit ki lu yàgg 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 kaso, te fekk kenn du ko mën a génne. Réew du doxee noonu. Réew ni muy doxee moom moo di loi la. Loi moom moo di yoon, dañ koy tëral. Buñ ko tëralee dafay leer naññ, ñëpp mën nga xam yoon bi lan la, ñëpp mën cee tegu. Ku jàdd yoon xam ne jàdd naa yoon, te boo jàddee yoon it nga xam ne yow lii lañ la war a daan, lii lañ la war a teg. Dañu nekk bu fekkee ne que yoon dafa lëndëm rek, bu boobaa alors yoon dàq na ko. Donc yoon day dàq yoon. Yoon buy dàq yoon moom moo di yoon bu ñu tëral te fekk nit ñi mënuñu ko comprendre, wala nit ñi mënuñu xam yoon bi lan la tere, wala nit ñi mënuñu xam yoon bi bu dee dafay tere lan lañ lay daan. Bu boobaa yoon day dàq yoon, moom moo di ko kooku kenn mënu la cee jàpp, kenn mënu la cee àtte. Wante fii dañoo gis ne que yoon dafa leer, day leer ba pare ñu ñëw teg la loo xam ne que tegoo woo ko, te yoon nit santul ñu teg la ko. Bii yoon nit loolu dafa amaat, maanaam Assane li ñu ko toppee ñëpp réere wuñu mbir ne que dafa génne ay kàddu, ay kàddu yoo xam ne que kàddu yu warute ji lu muy warute yëkkati ci deru ay kilifa wala ci deru même nit, ndax du chef de l'État rek, am na ñeneen ñoo xam ne it tudd na leen ci, te ñoo ñëpp it dégg nga loolu warul. Kon boog bañ koy jàpp it xam nañ ne looloo tax ñu jàppi ko. Ñetteel bi it moom moo di que bu fekkoon ne que man la ñu saaga ndey wala ñu saaga keneen, du ñu dem di dajji ay kër ay 5 heures du matin di jëli nit ki. Duñ ko def, duñ ko def. Kon loolu c'est parce que kàddu yi mu yi tegginiwul yi mu jël jubale ko ñi mu saaga ñëpp, maanaam li ci gën a naqar li naqar ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati alkaati yi, moom moo di chef de l'État la ak njabootam. Kon boog mënuñu ñëw di ko toppee te toppuñu ko ci loolu. Foog Sénégal ak nit ñi xam ne que toppee wuñu Assane li mu saaga. Liñ ko toppee moom moo di que dafa jar sax ay ree, dafa jar ay ree te dafa ruslu. La ñu toppee Assane moom moo di que dafa ñàkki teggin ay alkaati.
Ah, jàppee wuñ ko ngir vidéo.
Bàyyil ma wax la rek tey mu leer, dafa ñàkkee teggin ay alkaati ba pare it alkaati yi dañ ko woo ci teggin ne ko topp ñu mu bañ, mu fiipu. Xam nga loolu ruslu na. Loo xam ne que àddina yëpp dañoo teg ñu gis ay alkaati yoo xam ne dañu mel ni ay naar, ay gànnaar yoo xam ne dañoo jël ay morceau, dégg nga, muur seeni kanam. Xamuñu ndax ay reykatu nit lañu, xamuñu ndax ay agresseur lañu, dégg nga, di jël ay butéel di ko yor ci néegu jàmbur.
Ay 5 heures ou 6 heures du matin, dégg nga. Bon, kon bu fekkee dañu nekk Assane dafa ñàkki teggin, man ku ñëw sama buntu kër, sama kër ci yenn waxtu yi, yorew soluloo tenue alkaati, te ñëpp gisuñu mu sol tenue, ñu sol tenue alkaati di dugg sama kër, bu ma yoree fetal dama lay fetal, parce que yoon may na ma ma fetal la. Booy repousser ñuy escalader sa kër guddi wala sa propriété ñu koy escalader, dégg nga, yoon may na la nga rey nit ki. Kon Assane bu leen reyoon dañuy perte, ndax àddina yëpp seede nañ ne que du ay alkaatee fa dugg, ay nit ñu muur seen kanam ñoo fa dugg. Kon mënuñu wax ne que Assane dafa ñàkkee teggin ay alkaati. Ku muur sa kanam ñu saaga la, ku ñuur sa kanam ñu ne la yaay kan, agresseur nga. Ñaareel bi it, bu fekkee ne que da nga muur sa kanam ñëw bëgg dajj sama kër, di ma bëgg di ma yóbbu, foog ma fiipu, du ma bàyyi nga yóbbu ma. Kon xam ngeen ne kon liñ loolu dafa reelu, alkaati yi la ñu war a topp. Te ci Assane laa jóge léegi, jox na ma autorisation ma porte plainte pour violation de domicile ak agression, te dinaa ko def. Ñoo xam ne fañ koy yemale, mais réew mi dafa am yoo xam ne warul am. Lii su amee procureur, dégg nga, procureur moo ko yeble, te maa ko wax, moom moo yebal ne nañ leen jëli, wala ñoom ñoo bind ne procureur moo leen yebal ne nañu la ñu def nañ ko def fii, moo leen ko yebal. Kon loolu wane na ne ko bu ëllëgee ku ne ci ñun mun nañu yebal lu mel ni mu dal la. Te bu fekkee ne dafa yeble it te ña mu yebal ñu dem, wane wuñ ne que dañuy ñëw, buur moo leen yónni, indi wuñu këyit, indi wuñu mandat. Kon tey ji ku ne mun nga jël kaalawu dem ci kër jàmbur xaaju guddi ne police la. Looloo tax lii autorités yi dañ ci war a jóg, dañu war a laaj explication procureur, dañu war a laaj explication alkaati yi, te alkaati yi dañ leen war a topp, parce que dañ fa am ci tubaab li ñuy naan, ci xam-xam li ñuy naan baïonnette intelligente. Moom mooy di yar, yar ci boppam dafa am xel. Yar du dóor fu ne, yar day dóor fa mu war a dóor, wante du dóor du bopp bu jóg mu tocc. Baïonnette intelligente, suñ leen waxee ñu def yenn yi, dégg nga, yaakaaruma ne sax procureur yegg na ne que bu ngeen di dem bu leen solu seeni tenue, parce que da la bu leen waxee ne dem leen it pour que ñu agir officiellement la, mais pas que ñu ñëw agir, dégg nga, enturbané mel ni ñu jógee ci désert bi, kenn mënu leen xàmmee. Kon loolu surtout la ñu naqarlu. Bu loolu weesoo, ñu topp ko ne dafa woo ndaje boo xam ne que nit ñi dañoo war a daje ànd ak ay gànnaay. Loolu lañ ko toppee, ñett yooyu.
Léegi preuve boobu fan lañ ko jëlee?
Non, loolu du ma dugg ci dossier.
Ah ok.
Waaw, loolu moom dinañ ko jàmbaarloo bu ñu bàyyee mu dem. Mais li ma ciy jàngatit moom moo di que chef de l'État porté wul plainte. Bu porté wul plainte, wane na ne ko kon moom, dégg nga, réew mi considéré na ko comme njaboot, et que njaboot bu ne dina am ñu tëradi, njaboot bu ne dina am ñoo xam ne que xëy na seen xel du way, njaboot bu ne ku am njaboot da nga dina am ñoo xam ne que seen xel du neex, dina am ñoo xam ne dañoo feebar, dina am ñoo xam ne borom xam-xam lañu, dinañ am ñoo xam ne borom xel lañu. Et que la muy lijjanti moo ëpp solo. Te it dafa inscrire foofu ci li nga xam ne que maanaam ci réewu démocratie yi dañoo boo saagaa tey ji Trump wala Macron, bés bu ne ñu gis ko, kenn mësul gis ñu topp kenn, parce que loolu dañ ko dindi seen loi, dégg nga. Moo tax may fàttaliku histoire Abdoulaye Wade, lu mel ni ba mu jëlee le pouvoir en 2002, dafa amoon journaliste bu wax kàddu yoo xam ne que tegginuwuloon. Boobu maa ngi fàttaliku procureur bi fi nekkoon, du ma tudd turam, dégg nga. Procureur ba ñu waxantee ba pare, ba mu waxee ak moom, parce que it avocat dafa war di mën a diisoo, dañu war a jox suñuy cër. Mais ñun procureur yi joxuñu ñu suñuy cër, alkaati yi joxuñu ñu suñuy cër, gendarme yi joxuñu ñu suñuy cër. Day tàng rek, su tàngee rek ñu wooñu, mais tant que tàngul dañuy écarter toujours. Ba mu waxtaanee ak procureur, déglu ma, ma dem ci procureur général, mu ne ma li nga wax xel la, kii nañ ko bàyyi mu ñibbi, convoqué ko fii ak 2 weer lañ koy daan, ñu daan ko. Bu dul loolu Fii mauvais service lay doon ko ñu topp ko pour nan la tuddati, offense au chef de l'État. Ñu woo procureur, wax ak moom, ñu d'accord. Man ma taal sama oto di dem Tamba, dem ba booru Koumpentoum rek dégg nekk jàpp nañu journaliste bi, yóbbu procureur wor kàddu yi nga xam ne waxoon na ko, ñu jàpp ko. Ma gaare sama oto, woo France, Radio France Internationale en direct, ne Sénégal am na détenu politique, expliqué. Ablaye Wade xëy fajar fekk mu ngi kii, mu ngi France. Foofu la Ablaye Wade dem moom it Radio France Internationale expliqué ne que moom jàppaloowul kenn, te it mënuñu jàpp te fekk moom joxewul ndigal, ndax moom la ñu saaga, te moom buy joxe ndigal ci ministre mu lay jaar. Et que lii zel la, soxlawul ñuy jàpp kenn, nañu libéré. Noonu lañ libéré nit ki. Kon tey it appel boobu laay wax, parce que tey jii su fekkee ne que le chef de l'État waxul nañu libéré Assane, topp ñu ko ne daf koo saaga de, mais kaddu yi mu wax lañ jël wëlbati ko dugal ci yeneen pour mën koo topp. Kon loolu saaga yi day law. Kon bu ëllëgee buñ ci toppee pour défendre Assane, kon trouble bi ñu waroon fàtte, procureur moo ko yee, moom moo ko yee, alors que war nañ ko mën a fàtte. Lu ne kottu ne jonn, ñu jàpp la sa loxo ngay sàcc, ñu jàpp sa loxo ngay sàcc. Bu boobaa ñëpp xam nañ ne ci saa si lañ la war a atte. Suñ la mënut a atte, ñu atte la sa ëllëg sa. Suñ la mënul atte sa ëllëg sa, atte bu gën a gaaw, bés bi gën a bu gën a jege pour atte, bés boobu lañ lay atte. Loolu moo di flagrant délit. Kon loolu mun na permettre que nit ki ñu jàpp ko ci kaw la muy def. Kon bu fekkee ne loolu la, lu tax lan lay enquête? Dafa ne lu fës la, lu ñëpp teg bët, lu ne bandang. Kon léegi fan la mën a teg ne day def enquête? Kon yenuwul maanaa. Kon loolu li mu tekki moom moo di que dafa bëgg jàppalu, dañoo bëgg a jàppalu Assane, téye ko foofu, alors que buñ ko yóbbee ci juge, ñàkk teggin bi ñu nekk daf ko ñàkk teggin alkaati yi ak bañ a topp, bañ a maanaam rebelle wu. Kooku bu demee yoon dafa nekk mun nañ ko teg ba ci 10,000 alamaan, mun nañ ko bañ a tëj kaso de. Yoon dafa nekk, juge yi mun nañ ko yemale ci 10,000 alamaan. Lañ ko topp ne dafa woon nit ñi pour ñu gànnaayu daje, yoon dafa nekk mun nañ ko bañ a tëj tëju kaso, mun nañ ko tëj 20,000 alamaan ci lu mu bari bari bari, diggante 10,000 ak 20,000 alamaan. Mais buntu këram bi ñu dajji yàq ko, buntu néegam bi ñu dajji yàq ko, moo ëpp 20,000 alamaan. Foog nit ñi comprendre man li may wax. Li may wax, c'est parce que lii ñuy def ku ne mun na la dal. Lii ñuy def, li ñuy def Assane, dégg nga, dinañ ko defi waat keneen. Kon loolu dañ ko war a dàkkal. Kon tey jii man, en tout cas personnellement, j'attends que le chef de l'État nekk bëggatul kàddu yi nga xam ne que Assane yëkkati na ko jubale ci moom ak njabootam, ak jubale ci kilifa ñi nga xam ne que ñeneen nit ñi nga xam ne que tudd na leen, bëggatul dégg kàddu yooyu. Bu ko waxee rek léegi wax ji taxaw, parce que bu dul loolu dinañ dem audience, dinañ ci toppaat. Te audience publique lay nekk, dañ koy ñëpp ciy toppaat, dañ koy afficher, parce que il faut que ñu teg cassette bi, juge yi dégg ko publiquement, l'audience est publique. Saaga yi dinañ ko saagawaat. Kon bu boobaa kat moo saaga Assane? Saagawul de, ña teg saaga yi ñoo saaga.
Dëgg la, mais est-ce que tamit ba loolu noonu nga wax nii léegi, est-ce que Assane Diouf dina mën na bàyyi saaga yi?
Ah, bi yoon de Yàlla rek a xam, parce que Yàlla ci boppam moom moo ne dafa sàkk doomu aadama, wante doomu aadama daal lëndëm.
Dëgg la.
Moom ci boppam xam na ko. Assane, man lii mu def bett na ma, ndax boobu mu génnee xëy suba teel ma war a voyager, daf ma woo di ma remercier ne dama laa bëgg a gis. Ñu daje teeru bi, ñu ñëw, Assane waatal ma ne que moom dina participer ci débat politique, dina wax ay xalaatam ak ay opinion, dégg nga, expliquer lan moo ko indi ci ay saaga, wante dootu ko defati. Mu jox ma kàddoom.
Bii it ba ma demee ne ko: "Assane, du ma la défendre parce que saaga yi nga saaga danga maa wor."
Du loolu ngeen waxante woon.
Waaw, kon du ma la défendre. Dafa sëgg ne ma: "Baal ma." Xaw ma lu ma ko defloo, ndax la ma doon wax moom moo di que sama opinion laa doon joxe. Ñii nga xam ne amuñu ndox, mbir yi metti lool, école yi ñu nar a ubbi te nit ñi jëluñu ay précautions, may joxe sama opinion, sama yaram nag tàng, saaga naa, vraiment tooñ naa la. Su ma sañoon nga défendre ma te xam ne que metti na ma, te li mu gën a metti moom moo di ba nga taxawee rappeler ma ne que wax nga ma ko te wor naa la ci kàddu, wante bu ma sañoon nga défendre ma. Te it bu fekkee ne que mbir mi yem na fii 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 fii, ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Maître, man mun naa jéggalu." Mu ne bu yemee fii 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 mun naa jéggalu. Mu ne parce que lan moo ma lu tax xam naa ne que bu fekkee tëj nañ ma, école bii nga xam ne dama ci taxawoon di ko defar, travaux yeeg yëpp dafay taxaw. Kon amul njëriñ ñu may jàpp, mun naa jéggalu. Comprendre nga? Wante ñi dem di ko topp la mu deful. Ma ne ko may ma 3 fan ma réfléchir, parce que du sama cër ak sama wàll may défendre yii. Mu ne ma may naa la ko, mais bu fekkee ne rek dina la yàqal cofeel bi ma am ci yow maître ak fi ma la teg, dinaa jàpp gëm Yàlla, dégg nga, bu boobaa nga seet boo amee ku ma défendre, wante bu ma sañoon yaa may défendre. Bu ma génnee laa ne laa dem ba xool exactement lan la, parce que man dañ ma wax ren ne que dafa saaga. Man du ma bëgg di déglu ay saaga, parce que loolu vraiment déglu ay saaga yow sa bopp sax doy na waar daal. Donc xawma woon lan la, mais gisoon naa rek benn cassette bi ñu ma yónnee, dégg nga, ay nit yu kaalawu di ñëw, mu naan ay alkaati la ñoog, mais yooyu yëpp di dajji teel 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 ak yéen a ngi may gaañ. Loolu laa ci kii, mais saaga yi moom demuma woon pour xool ko, pour déglu ko. Ma dem di xool dossier bi, ci laa gis ne que ñu ngi koy sancal di ko gasal pax boo xam ne que du paxam. Ci laa ne kon war naa ko taxawu, te taxawu boobu it wane que ne lépp loo xam ne sanc nañ ko te du yoon, njublang la ci xam-xam, ma feeñal njublang bi ba àddina bi yëpp xam ne que du nii la réew war a doxe. Loolu moo ma teg ci dossier bi.
D'accord, léegi kon Assane Diouf, lan la ñuy xaar ci moom? Est-ce que war na normalement ci yoon war nañ ko mën a libérer parce que deful dara, wala dañ koy?
Ma doon le chef de l'État, dinaa ne nañ ko bàyyi, parce que bëggatuma dégg saaga yi. Te tant que dossier mu ngi fi, ay saaga dinañ ci jaaraat, parce que dañu naan que yaa ne yaa wax lii chef de l'État. Dinañ ko wax. Bu ñuy àtte it, dinañ toog ñu wax publiquement nekk Assane dañu nekk lii ak lii ak lii ak lii yaa ko wax chef de l'État, lii ak lii ak lii ak lii yow yaa ko wax Youssou Ndour, yow yaa ko wax kii, yaa ko wax diw. Yaa ngi déglu ba pare it alkaati yi ñëw di la jël si, nga bañ fiipu saaga leen, infraction bi ñëw na di. Ba pare ne alkaati yi gànnaay ne nit ñi nañu gànnaayu. Foog ñu teg lépp, parce que kàddu bu ne dinañ xam ndax lii saaga la wala ndax lii leneen la, te loolu warutul am. Kon man su ma doon aussi le ministre de la justice, bëgguma koo doon de, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, waat naa ko ci Rasulaay ne ko bëgguma koo doon. Déedéet, bëgguma ko, bëgguma doon ministre nulle part. Waaw, fi ma nekk mun naa jëriñ askan wi, mun naa ci jaamu Yàlla, mun naa ci liggéey, doy na ma, dégg nga. Su ma wante ah war na mën a xelal président ne ko lii nañ ko dàkkal. Te man bu fekkee kii nañ mun naa wax ak Assane ne ko yow yaa ne ma woon ko mun nga jéggalu, nga jéggalu. Loolu moo ëpp njëriñ. Mais bu dul loolu, même ci li nga xam ne que dañ koy jàmbaarloo ci tribunal bi, du doon lu rafet, parce que maa ngi yëgal ne que déjà dinaa saisir, pare naa dossier bi may saisir chambre d'accusation pour faire annuler liggéeyu procureur ak liggéeyu juge bi, parce que teguñu ko ci kaw yoon. Ci man sama xalaat, teguñu ko ci kaw yoon, ci doole lañ ko teg. Te bu ma chambre d'accusation topp li, dinaa dem Cour suprême, te fa ma munti dem it pour ñaxtu ko, jooytu ko, te it wone Man li tax fi mu fan laa ko wéer ne que lii waruñu ko mën a def, dinaa ko def. Donc pour l'instant ci la ñu toll. Assane it yëgal naa ko, nee naa ko saisir naa, dinaa saisir chambre d'accusation, liggéey bi pare na. Donc week-end bi dama ko liggéey. Donc voilà pour cas Assane. Vraiment lu ñuy naqarlu la sur tous les plans, ci côté am ak ci côté yoon, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo fi joxal yoon, nañu topp nit ñi ci la ñu def rek te yem foofu. Jarul di jaar di jaar jaarloo pour wut ay pexe yoo xam ne que nit ki dinañ ko mën a tënk te du mën a défendre, parce que provocation attroupement armé boobu moom moo di woote mbooloo pour ñu gànnaayoo ci ab bërëb. Loolu bu fekkee ne que loolu dañ ko toppee rien que pour li yoon wax, yoon dafa nekk bu boobaa avocat bu ne nañ fi génne Assane mu liberté provisoire, su procureur ne d'accord ma ci, juge bi amul sañ-sañu teg ci kàddoom wala bind ci xalimaam. Dafay nekk bu boobaa wax ji duma ko xool. Kon juge bi ci boppam dañ koo tënk. Kon boog bu procureur demee bay tënk juge, tënk avocat, dégg nga, ba pare fekk ay kàddu yoo xam dafa tegginewul ci borom réew mi la jëm te toppewu ko, loolu jar naa xoolaat.